Asalaamaaleykum mbokk yi, man Lamin laa tudda, Lamin Jafune. Da maa ngi liggéeyal Nested Clinical Services. Ñun Nested Clinical Services dañ gëm ne dimbale suñ askan bi pour ñu faagaru feebar yi suñ responsibility la. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii pour waxtaan ak askan bi lan mooy coronavirus ak lan lañ mun a def pour faagaroo ko. So loolu moo ma tax a jóg tey. Léegi waxtaan bi mun naa commencer. Ok, coronavirus virus la boo xam ne dafa tiital àdduna bi léegi. Lu tax ñu tiit, àdduna bi tiit si coronavirus moo xam ne because xamuñ lu bari si coronavirus. Last year December 2019 la commencé, te fu mu commencé moo nekk China. Te coronavirus, soo déggee virus, virus yi ñoo gën a tuuti si doomi jàngoro yi, waaye ñoo gën a jëtene, ba pare ñoo gën a bari feebar yoo xam ne du amul benn faj. So coronavirus si benn la si yooyu. Loolu moo tax ñu ooyee ko virus. Te virus boo xam ne la dafay teel a waale torop, te lu mun naa nekk si bàyyi ma yi, comme si animal si, mun naa nekk si nit yi tamit. Mun naa jógee si animal mu dem si nit yi, mun naa dem génne pour si benn nit mu dem si keneen. Waaye léegi nii, comme bu mu starté China daaw, dañ try pour xam fa ban bàyyi ma la jógee. Gars yi xam nañ ne bàyyi ma comme animal la jógee, waaye ban la, gars yi xamaanguñ loolu léegi nii. Waaye léegi nii lu nekk di xew China ak country yu bari si àdduna bi moo nekk mu ngi transfer si from benn nit si dem si keneen. WHO dem waxoon ne lii pandemic la. Su mu waxee ne feebar pandemic, moo nekk ne feebar bi mu ngi yokku yokku boo xam ne kenn fogee ko noonu, benn. And secondly, mu ngi dem si dëkk yu bari. Comme léegi nii, lu tax coronavirus nekka ñu wax ko pandemic moo nekka léegi nii coronavirus mu ngi si 140, 145 dëkka right now. Te si Africa bi dafa dem ba 15 dëkka ñoo xam ne am nañ confirm cases. Boobu dafa mel ni comme soo dividé àdduna bi into four, three yi yëpp am nañ coronavirus. Léegi benn quarter bi boobu moo amaangut. Loolu moo tax WHO, moo nekk World Health Organization, ñu ñëw génn si ñu ne di bii feebar la boo xam ne nekkul si benn dëkka, te mu ngi dem, mu ngi wër àdduna bi, te mu ngi ko wër si anam boo xam ne kenn foogee ko noonu. So loolu moo tax ñu oo ko pandemic. Comme lu ma leen waxee si commencement bi, virus la, te virus wax naa la dañ tuuti torop. Ba pare di lu mu dee transfer from benn nit to keneen dafa gaaw torop, because coronavirus si famille bu mu bokka, ñoom seven virus ñoo fa nekk, waaye ñaari ñu mujjee yi ñoo dee gën a reye dan coronavirus. Ba pare ñu ne coronavirus, comme su fekkee ne 100 la, 80 bi yëpp mun nañoo am coronavirus, ba pare mun nañoo wér. Waa si 100 bi, 15 yoo xam ne mun nañoo soxla pour dem si lopitaan bi, ak two ba five ñoo xam ne ñoo di require comme emergency living intensive care si living. So virus bi naka lam dee génne si nit mu dem si keneen? Loolu ñett la, ñetta la. Benn moo nekk su fekkee ne da nga jege nit torop, su mooy saxaat, mu saxaat sa kaw, fekk yow yaa ngi koo jege jege boo xam ne saxaat bi lu moo génnee si moom mu ngi transfer si yow directly, te mu dem dugga si sa bakken bi wala si sa bët bi wala si sa gémmiñ bi. Yow tamit mun ngaa am virus bi. Beneen anam boo xam ne mun naa transfer si kenn dem si keneen moo nekk nit ku nekk soo tisoolee wala soo saxaatee, am na lu dee génn si yow, te loolu su génn si yow def mun naa dem tayu feneen. So su tayoo si feneen, yow nga ñëw nga laal ko sa loxo, sa loxo bi muy amee virus bi. Léegi nga dem laal sa gémmiñ bi wala laal sa bakken bi wala laal sa bët bi, Boobu mun naa tax yow tamit nga am virus bi. Te yow virus bi tamit mun nga koo jëlee comme ñu feebar yi, yaa ngi ñu nekk di toppatoo ñu feebar yi ba pare nekkuñ di protect seen boppa, comme nekkuñ di sol mask, nekkuñ di sol glove, yaa ñu ñëw si ñu ngi dimbale ñoo xam ne dañ infect. So boobu yëpp, boobu tamit mun nga koo jëlee, mun ngaa jëlee si virus bi. So léegi nit su amee virus bi, naka la, ban signs and symptoms yi lam di, naka nga di xamee ne yaa ngi amee virus bi? Lu nekk di wax ne moo nekk virus bi, am na ñoo xam ne mun nañ koo am, te suñ ko amee du am benn mandarga boo xam ne danga koo wone. Loolu moo tax, loolu moo nekk benn reason lu tax mu jafe pour ñu contrôle ko. Léegi mun nga, soo amee virus bi tamit si sa système bi, nekkul ne da nga dee am mandarga yi immediately. Da mun ngaa dem ba 14 days balaa mandarga yi start di wone si yow. So mandarga yooyu ñoo nekk lan? Yoo xam ne mandarga yoo xam ne soo ko amee mun naa dem, su fekkee ne da nga isolé sa bopp o nga dem toog kër, demuloo fen, nga nekk si kër bi, yaa ngi naan ndox bu bari, yaa ngi prevent sa bopp ak yeneen ni, den mun nga ko. Moo nekka soo nekkee di sa yaram bi di tànga, say bopp bi di métti, wala soo nekkee di saxaat, saxaat boo xam ne nekkuloo di génne dara. Wala am na ñoo xam ne dañoo dem, comme dañoo am comme fresh cold, sa bakken bi di fata, sa bakken bi di tuuru, wala nga am pneumonia yoo xam ne virus bi moo ko cause, wala nga am jafe-jafe pour nokki. Loolu yëpp mandarga la boo xam ne wane na ne coronavirus maybe ñu nga am ko. Say ku am mandarga yi, nekkul ne ku am mandarga yi rek dafa am coronavirus, because am na feebar yu bari yoo xam ne mun nañ laa jox mandarga yooyu. Waaye yow soo amee mandarga, mun ngaa def ñaari mbir. Benn, nga dem si kër bi nga toog ba nga wér. Waaye soo gisee ne symptoms, mandarga yi ñu laa gën a sonal, mun ngaa call 1025. Ñooñu dañ laa wax ne comme loo mun a def si kër bi pour sa mandarga yi mun a dem. Wala su fekkee ne mun laa gën a sonal, nga start di am jafe-jafe pour nokki, boobu tamit mun ngaa call 1025. Then dañoo ñëw si yow, ñu jël la, ñu yóbbu la si lopitaan bi, test la, ñu xool ndax mu coronavirus bi la wala du coronavirus. Léegi loolu yëpp mun naa am. Léegi nii loolu la mun a def pour aar suñ boppa. Ok, naka nga mun a faagaru sa boppa si coronavirus bi? Boobu tamit dafa am solo torop, because léegi nii man ak yow luñ mun a def moo nekk pour ñu faagaru suñ boppa si feebar bu bon bi. Léegi naka ngay faagaru sa boppa? First moo nekk dangaa nekk di raxas sa loxo yi ak saabu. Nekkul ne raxas loxo nga ñëw di raay saabu rek nga dugal ko si pompe bi nga dem. Déedéet, dangaa raxas sa loxo ba ak saabu bi, nga raxas ko ba nga xam ne léegi so loxo bi set na. Loolu tamit danga ko dee nekka, dangaa continuer di ko def, because comme lu ma la waxee ne virus bi mun naa taxa feneen, yow nga ñëw ak sa loxo bi nga laal ko, then virus bi nekk si sa loxo bi. Soo raxasee sa loxo bi, dangaa gis ne virus bu nekk si sa loxo bi yëpp ay génn. Léegi su fekkee ne da nga laal sa bakken bi wala sa bët bi wala sa gémmiñ bi, doo mun a am virus bi, because benn virus nekkul si sa loxo yi. Su fekkee ne saabu bi noo nekkuloo kër te saabu bi daf la sori wala pompe bi daf la sori, mun ngaa use hand sanitizer. Am na pot yu ndaw yoo xam ne comme am na chemical bu fa dee nekka, boobu mun nga koo am si sa bag bi sax. Soo ko amee si sa bag bi, fooy dem, su fekkee ne dangay dugga moto, nga dugga moto ba pare nga laal fenn loo xam ne comme nga laal fenn, mun ngaa use loolu nga raxase ko sa loxo bi. Waaye soo amee ndox ak foo, soo demee ba foo am ndox ak saabu, nga raxas sa loxo bi. Ba pare mun pour aar nit yi ñu nekk si sa boor tamit, moo nekk sooy saxaat wala sooy tisooli, dangaa make sure nga cover, nga jël tissue nga cover sa bakken bi ak sa gémmiñ bi. Dangay gis ne luy génn si yow si tisooli bi boobu wala si saxaat boobu du mun a dem si yeneen nit yi. Waaye boobu benn la. Su fekkee ne amuloo benn tissue, te tissue boobu soo ko usee ba pare nga saxaat, bu ko téyee si sa loxo bi wala bu ko sànni anyhow, danga koo sànni si dustbin.
Mun nga su fekkee ne amuloo benn tissue, loo mun a def tamit pour aar ñeneen ñi ñëw nekk si sa boor moo nekk sooy tisoli nga cover sa bakken bi ak sa gémmiñ bi ak sa loxo bi, sa loxo bi. Boobu soo defee loolu tamit mun ngaa aar yeneen ñi. So pour aar sa boppa tamit, because nit mun na koo am fekka amul benn mandarga. Léegi kooku su ko amee, kooku su mooy tisooli wala su mooy saxaat, yow yaa ngi ko jege torop, sa luy génn si moom mun naa dem si yow, ak te su demee si yow, yow tamit mun ngaa am si feebar bi. Léegi tamit am na country, dëkk yoo xam ne dañ am virus yi ba pare, te soo demee si dëkk yooyu pour nga am virus bi dafa yomba torop. So su fekkee ne amuloo benn soxla boo xam ne soxla bu tànga la, bu nga avoid pour dem si dëkk yooyu. Ba pare, soo xamee ne nit dafa am virus bi wala muy amee mandarga virus bi, sooy dem si moom dangaa try nga protect sa boppa, comme nga protect sa boppa si virus bi. Léegi loolu mun naa tax nga faagaru sa boppa si virus bu bon bi boo xam ne mu ngi wol dëkk bi. Boo xam ne muy amee virus bi, lu nga koy defaral, danga ko welcome si, danga ko testé si border bi, wala afa ñu advice ko mu dem si kër bi, mu nekk si kër bi, bu mu génna, bu mu dem fen ba 14 days, because mun naa jël ba 14 days balaa ngay am feebar bi. Loolu tamit benn la moo xam ne mun na laa faagaru si virus bi. Ok, nit yi di wax ne ndox, naan ndox def si baax. Naan ndox su fekkee ne nekkut coronavirus bi sax def si baax si yaram. Ku nekk dafa war a jël 2 to 3 liters naan si ndox every day pour sa yaram bi mun a function properly. Léegi soo amee virus bi, comme nga am virus bi mun si sa purux bi wala mun si sa gémmiñ bi, nga jël ndox nga naan, dafa génnee sa purux bi mu dem si biir bi. Te biir bi dafa am acide. So acide bu nekk si biir bi boobu virus bi du ko mën a stand. Léegi soo naanee, virus bi su éegee si biir bi, dangaa gis ne acide boobu daf koo rey. Loolu moo tax naan ndox boobu def si baax. Waaye di wax ne lekka garlic, naan sàngara ak yooyu noonu, boobu munuma si wax dara. Lu ma si wax moo nekk ne ndox def si baax. Ba pare tamit nit yu bari ñu ngi uti face mask. Face mask baax na pour ñoo xam ne dañ am infection bi ba pare te dem bugg a aar yeneen ñi si seen boor, mun nañoo use face mask. Ñoo xam ne ñu ngi liggéey si lopitaan bi te ñu ngi toppatoo ñoo xam ne am nañ virus bi pare, boobu tamit ñooñu tamit mun nañoo use face mask bi. Ak ñoo xam ne ñu si dëkk yoo xam ne comme China, Italy ak Spain, lu mel noonu, dëkk yu mel noonu, mun nañoo use face mask su ñoo génna, because virus bi dafa nekk fu bari. Léegi pour use face mask boobu dafa gën a tax nit yi du am face mask suñ ko soxlee. Léegi boobu du am benn njëriñ bu baax, waaye daf laa sonal sa mi bi nga nekk di ñaxaa si face mask bi. Waaye ñii ñoo war a jël face mask. Waaye lu ma leen wax pour fagaru seen boppa moo nekk lu ma leen wax boobu, ku nekk mun na koo def. So ñu bari tamit ñu ngi wax ne Gambia government nekkuñ di def dara si coronavirus. Waaw, dëgg la, gars yi start, teelu ñoo start commencé, because si man lu ma foog moo nekk ne bu lu nekk di def nii léegi dañ ko war a commencé depuis December wala January, because December 2019 la feebar bi commencé in China. Waaye xam nañ ne feebar bi mu ngi spread. Suñ lifinee loolu ñu start di prepare comme in case suñ amee case lan la ñoo def. Léegi ni kon time bi dina fekk gaay pare nañ. Waaye barki démba Minister of Health dafa ñëw si media bi, mu wax nit yi lu Gambia nekk di def. Lu mu wax moo nekk ne mu ne si border yi yëpp bu Gambia seen border yi yëpp am nañ liggéeykat yi lopitaan yi ñu fa nekk. Te ku ñëw si border yooyu, dañ laa tesal sa temperature bi. Su fekkee ne sa temperature bi muy high, ñu yóbbu la, ñu tesaati la pour coronavirus bi. Léegi ñu advice la loo war a def si kër bi wala naka ngay demee si kër bi ak naka ngay isolé sa boppa. Waaye also lu ñu nekk di def tamit si lopitaan yi moo nekk lopitaan yu bari dañ am balaa ngay dugga foofu dangaa raxas sa loxo bi, sooy génna dangaa raxas sa loxo bi. Mu ne lopitaan yu mag yi lu mel ni Banjul, Kanifing, Bansang, Bwiam ak Farafenni dañ am rooms yoo xam ne comme ku am feebar bi ñu bugg ko génnee si nit yi, so that pour nit yi bu jël si feebar bi, ñoom yëpp am nañ ko. Waaye ñu ne ñu ngay jël jéego boo xam ne pour am rooms yooyu si yeneen lopitaan yu ndaw yi. Mu ne tamit dañ set up a team called National Health Emergency Response Team boo xam ne ñoo coordinate ñoo activities yi yëpp, ñoo xam ne suspected cases la, ñoo xam ne dañ jógee si dëkk yoo xam ne day ñoo amee virus bi, naka la ñoo fa di la gaay. Su fekkee ne tamit am nañ case, naka la ñoo manage case yooyu. Mu ne tamit Gambia order nañ li fi ni protection yu bari comme face mask, glove ak yoo xam ne nit mun na koo sol pour dem mu toppatoo yo koo xam ne dafa am virus bi. So mu ne tamit MRC am nañ place boo xam ne mun nañoo test coronavirus ba pare, suñu jëlee sa sample bi, mun ngaa am sa result bi si benn bés. Boobu tamit gars yi ñu ne boobu tamit mu ne government bi mun nañ koo use. Secondly, MRC tamit dañ am ñaari place boo xam ne ku am feebar bi mun na laa toppatoo foofu, fekk feebar bi demut fenn, te Gambia government mun nañ koo use ak lu bari. Soo leen mu ne buggee jot speech bi, mun nga naa dem YouTube wala ngeen dem si social media bi, danga naa gis speech bi foofu. Ba pare ku am mandarga yi tamit, loo mun a def, mu ne dañ set up number boo xam ne mun nga koo call anytime, suba la woo, guddi la woo, bëccëg la woo, mun nga koo call, moo nekk 1025. So 1025 soo ko callee sax, soo amul amee crédit, soo amul crédit sax, call bi dina dugga. Te su call bi su duggee, am na ñoo xam ne ñoo faa nekka. Loo bëgg a xam si coronavirus, dañ la ko wax. Te su fekkee ne da nga am mandarga yoo xam ne muy wane ne comme maybe da nga am coronavirus, dañ laa wax ne noo mun a def si kër bi. Suñ gisee ne gars yi dañ war a ñëw si kër bi pour toppatoo la wala pour yóbbu la pour nga def test bi MRC, boobu tamit dañ ko def. So loolu la government bi nekk di def. Waaye si man lu ma xalaat, su fekkee ne gars yi dañ ko commencé woon teel ni kon time bi dañoo nekk di xaar rek pour case bi am. Su case bi amee, fekk pare nañ pour lifin, pour jëflante ak moom. Maa ngi wax ne tamit comme léegi àdduna bi fu mooy dem, because feebar yi ñu dee jógee si bàyyi may moo nekk si animals yi dem bëri, te léegi nit yi luñ dee jëfoo ak animals yi dem bëri torop. Léegi xam nañ ne feebar yu ees yi dañoo ñëw. Léegi government bi tamit mun nañoo try pour dooleel healthcare system bi, mu ñu am team yoo xam ne dañoo nekk fii continuously, whether Ebola am na wala coronavirus am na wala beneen feebar am na, ñooñu always dañoo nekk foofu di train gars yi ñu xam comme su amee feebar boo xam ne daf dee waale, nii ak lii la ñoo def. Ba pare dañ war a am structure si tamit comme venture, because léegi nii si Gambie bi yëpp venture rek lañ am boo xam ne mun nañoo yóbbu pour treat ñoo xam ne ñooy amee feebar bu dee waale. Waaye léegi comme venture da nga ko war a am fu nekk fu bari. Ba pare Gambie tamit dañ war a dem use digital healthcare systems, comme lu ñoo def moo nekk ñu use computer yi pour jël suñ health information. Suñ amee health information yooyu yëpp si computer boobu tamit mun nañoo dimbale pour ñu mun a xam comme nit yi ñu ngi jógee si place bi ak saxaat, lu tax gars yi ñu dee bari. Léegi suñ seenee team boobu foofu, mun nañoo jël jéego ñu seet lu tax nit yi day ñëwee foofu, lu tax saxaat bi nekk bari foofu. Da ngaa gis ne balaa mooy nekk feebar boo xam ne dafa sonal Gambia wala sonal àdduna bi, dañ ko mun a faagagal.